Un temple du savoir, buñ ko defati temple de guérilla. Nañu waxtaan ak état, état aussi na am woyof dem waxtaan ak étudiants yi, trouver terrain d'entente ak ñoom.
Très bien, merci beaucoup. Fi nga daanelee jëm ci saccage yeeg conséquences yi nga xamante ne grève yi da koy am, gis nañ également intersyndical Fatabdou bu travailleur bu COUD, ñoom itam génnee communiqué di naqarlu ni nga xamante ne moom la étudiants yi di sonalee seeni ay employés, ndax bu ñuy grève dinañu soit génnee par la violence wala ci beneen fànn ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéeykat yi nekkee foofu, surtout démb ca université ba ginnaaw bi ñu amee woon foofu front aussi.
Si loolu déjà moo dul yoon. Ñàkk fayu bourse étudiant bi, lan moo ci yoonu le travailleur du COUD bi nga xamante ne ci restauration bi la noo ko di togg? Parce que nañu xam ne foofu ci université, ñoom sax xam nañ ko parce que fa la ñu nekk, ñoom ñun gënuñu leen koo xam. Repreneur yi, c'est juste un privé. Benn tey Modou Fall ou Ibrahima Pouy wala yow Fatima, yow yaay ñëw, ñu dem wut li nga xamante ne moom mooy dugal nañu marché bi, ñoom ñu ñëw taxaw ne carrément dañoo bëgg a gagner marché bi. Xëy na ci compétition ak anam gañ koy joxee moom, xëy na man maîtriser wu ma ko, ñu jox leen marché, nga nekk repreneur du restaurant Self Central wala Argentin wala fa nga xamante ne moom mooy Claudel, entre autres. Loolu boo ko jëlee, yow da ngay jël sa koppar dugal ko fa, dem jëndi ay ndab yoo xam ne manqué na fa woon, ndax at mu jot nga wàññi ay ndab yoo xamante ne manqué na fa. Di nga dem fexe ba la nga xamante ne moom ngay soxla na ceeb, soxla na diwlin, soxla na la nga xamante ne moom la ñuy lekk di ndawal ak jën ak ñoomi seen. Mais loolu sa xaalis la. Ticket yu ñuy jaay, yow ci ticket yooyu ngay récupérer, parce que dañ ko subventionné, ndax ticket yi nga xam ne moom lay jar dañ koy subventionné. Su ko defee yow moom la ñu lay fay, nga compter ticket yi dem yóbbu ko ca direction bu COUD bu weer deewee, wala ñoom ñoo xam ban anam lañ la koy fayee, ci la ñu lay fay yow repreneur bi. Donc yow daanaka da ngay entreprendre, nekk ci secteur privé, gagné ñëw pour am. État moomu ko, direction bu COUD moomu ko. Kooku lan moo ci yoonu? Maanaam joxuñu ma bourse, fayuñu ma ko, nga dem attaqué ka nga xam ne yaay la ci yow, salaire kese la fa am, brutaliser ko, wala nga dem attaqué fa nga xam ne moom mooy restaurant ba, dem yàqate ko. Ibrahima Paye mi ngi wax sànq, Ibrahima Paye mi ngi wax sànq discours bi xëy na, mais lu jëm ci wàllu ngénte tubaab ak caxat-caxatee université, man ba ma fay nekk peut-être 2007 2008, boobu jamonoy ay kekkendo ak ñoomi seen, xëy na ñi message nañu ko dégg, mais loolu dana am université.
Daan na am.
Ñu ne dañuy grève parce que jotuñu ay bourse. Étudiants yi góor yi wala yenn saa yi am ñu ci rax sax ay jigéen dugg ci biir caxat-caxatee lekk ba yàqate la nga xam ne moom mooy plate yi, tojatee, boo moytul damate chaise yi, ñenn ñi ñu jëm leen a brutaliser. Am na année boo xam ne dañoo génne yàpp yañ leen di jox du yàpp yi nag, ay yàpp la yoo xamante ne yàpp fas la xaw ma, génne ko sànni ko foofu. Bif, waaw, moom lañ leen doon jox. Mais loolu yàgg na université avant sax ñuy wax xëy na li nga xam ne moom mooy l'aspect politique bi fa bi am aujourd'hui ci étudiants yoo xamante ne saa bu ñu grévé dem fa nga xam ne mooy lingerie, maanaam ñi nga xam ne ñooy fóot seeni dara, nga xam ne mooy tax darab ya set ak seen mbàjj yi ñu sàngoo, nga xam ne moom mooy tax xëy na ñu mën ko sàngoo, ñu dem leen song pour lan? Loolu je pense que bokku ci. Et loolu il faut que les étudiants changent de méthode de revendication. Mënuñu depuis année 2000 ou bien avant même ça, bu fekkee ne ñu ngi grève, ñu dem boole ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy les travailleurs du COUD wala ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci restaurant yi di leen sonal ak di yàqate lekk boo xamante ne après ñoom ñoo koy ñëwaat di ko lekk. Da ngay gis ne yenn saa yi sax parfois yenn repreneurs yi mer ba bu ñu waree reprendre, da ngay seetlu ne duñ ci sawar reprendre parce que tout simplement dañu yàqate seen ay bagages, alors que yéen foofu ngeen di añee, foofu ngeen di lekkee. Xëy na tolloogo leen foo xamante ne seen loxo jot na seen ginnaaw ba ngeen mën a génn dem di añe ji restaurant di fay ay 1000 francs. Loolu par benn benn ngay gis ñoo xam ne ñoo koy def, mais ñu ci bari ci ticket yi la ñu yaakaar pour def ko. Donc grève bi wane ne da nga mer, xëy na loolu jàmbat la ci étudiant bi, moom kese la am moyen pour montrer sa colère, mais cela ne lui donne pas le droit de barrer déjà fi nga xam ne mooy université. Waaw, boo barrer université Anta Diop de Dakar, yoon boobu nga xamante ne nit ñi dañuy xëy di dem di ñëw, nit ki war a dem hôpital Fann, am malade boo xamante ne tey mi ngi ci hôpital bi, xëy na mu soxla deret wala ñu war koo jëlee évacuer ko yóbbu ko fi nga xamante ne mooy hôpital Dantec, nan lay aw, fu muy jaar? Alors que yow barré nga corniche bi, barré nga également bi nga xamante ne mooy buntu université, parce que tout simplement yaa ngi grève. Mais ci loolu mën nga ci am mbokk moo xamante ne mi ngi ci, soo moytul mu ñàkk bakkanam. Donc ñoom war nañu changer seen méthode de revendication. Bu ñu ñëwee nag Fatima ci les autorités yi nga xamante ne ñoom ñooy diggee, nañu am un langage de vérité bu ñu jàkkaarloog étudiants yi, parce que dañ ne étudiants yi février ou mars, bu ma juumul, ci ñaari weer yooyu dinañ leen fay li nga xamante ne moom la ñu leen ameloon. Aujourd'hui ñenn ñi dañuy grève wala dañoo gën di manifester parce que dañu am retard. Ñeneen ñi waa master yi nga xamante ne am na ay jamono amel nañ leen 14 mois sans pour autant ñu jox leen ko. Am na ci ñoo xam ne bi ñu jotaatee daanaka ci lu ñu leen war a fay ci loo xamante ne xaalis bu takku la, ay miettes daanaka moom lañ leen ci envoyé, moom lañ leen jox. Moom moo tax ñu génn ñoom également rejoindre ñi nga xam ne dañoo am retard de bourse pour di manifester. Mais wax leen dëgg, Wax na ko léegi, Sénégal ku ne xam ne ne actuellement koom gi dafa am jafe-jafe, mais buñ ko waxee ak buñ ko waxul lay solution ba nag ñoom la Sénégalais yi fal, ñoom ñoo am seen cëggal guy pour fexe naka la ñuy fexe ba indi solution par rapport ak li nga xamante ne mooy jafe-jafe ci wàllu économie bu Sénégal. C'est pas facile aujourd'hui, ku ne xam nga ko et ku ne mën na nangu ne yombul. Xëy na ñu génnee la ñu leen amal ci xaalis ndax dafa bari ne dañu koy fay étudiants yi lépp lépp lépp, mais il faut leur tenir un langage de vérité. Boo leen joxee date ne leen date bi dinaa leen ko fay, date bi ñëw na fayoo leen ko, mais woo leen ñoom étudiants yi, dañoo may amical yoo xam ne ñoom ñoo leen di jiite, toog leen nga wax ak ñoom lan nga mën, te booy diggee nga dige loo mën, dige loo xam ne da nga koy def. Parce que syndicalistes yi sax mën nga leen a dégg bu ñu paree négocier, mais ñii ñu ci bari daanaka même bu ñu dul ay xale aussi seen i at toll noonu, ñenn ñi ngi première année, deuxième année, troisième année, ci la ñuy ndékki, ci la ñuy añ, ci la ñuy reer, bu ñu bëggee dem week-end ci la ñuy jël passe. Ku ne xam ne université yow da nga daan am sa ticket, bëgg a soppi sax loo lekk, da ngay dem ca boutique ba joxe ko fa, daal di koy jox benn sardine pour que mu mën la jox xaalis.
Wala jox ko police bi.
Wala nga jox ko police bi pour que nga mën, yow xam naa soow nga bëggoon ak caakiri, pour nga mën ko soppi. Donc dañuy manqué, dafa metti, conditions yu difficile. Xam nañu ko, xam nañu ne ñoom dañu koy dund, mais ñoom également ils doivent savoir raison garder, xool ban méthode. État aussi wax dëgg par rapport ak li nga xamante ne moom lay wax ak ñoom, et le ministre même de l'enseignement supérieur na leen toog na waxtaan ak ñoom. Léegi ñu ngi wax rationalisation des dépenses, man dama ci d'accord. Bu ñuy wax ne réew amul, xam nga ñun ñëpp d'accord nañu ne Sénégal amul xaalis, xaalis gi dañ ko caxat-caxatee, fekkuñu fi dara, liñ fi fekkoon baaxul. Loolu noonu yëpp xëy na am na yoo xamante ne ay kuréel la yu nekk ci réew mi yoo xam ne ñoo koy confirmer, mais la réalité moom mooy réew mi l'argent ne circule pas. Waxuma nag xaalis boo xam ne boo nee l'argent ne circule pas ñu foog ne xaalis bi dafa yomboon wala da doon ñëw. Waxuma xaalis bu yomb, mooy nit ñi dañuy am jafe-jafe fi mu toll nii pour que secteur boo laal daanaka dafa am jafe-jafe. Loolu nag boo ko amee ci réew et que tout le temps nga taxaw ca waa réew ma jàkkaarloog ñoom ne leen kat réew mi dafa metti, les marges budgétaires daanaka li ci des bariwul et que dafa am jafe-jafe, da nga koy commencer say tànk, mooy rationalisation, rationaliser les dépenses de l'État. Gis nga keroog bi ñu génnee circulaire ne dinañ fexe ba képp koo xam ne da ngay tukki dinañ xam fan ngay dem, lim bi du bari, daañu ko wàññi ba mat ñett. Bu ñu demee dinañ fa fekk ñoo xamante ne ñoo représenté Sénégalais yi ci consul yi, ñu ànd ak ñoom. Moi j'ai salué des deux mains pour dire que au moins ñu xeex gabegie bi nga xam ne amoon na, nga xamante ne sous Macky Sall et autres, même yu fi jiitu, une délégation de 20 personnes aw yoonu France def fa 15 jours nekk ci hôtel yi di lekk ak naan. Am na ci sax yoo moytuwul ñoo xam ne dañuy ànd ak ñoo xam ne ils n'ont rien à voir dans la délégation. Au moins soo indee solution benn la, mais doo fa yem. Rationaliser les dépenses mooy wàññi yenn direction yi nga xamante ne Fatima ya amul njëriñ, wala direction yoo xam ne redondante. Mënoo am tey benn kuréel goo xamante ne ñeenti direction li ñuy liggéey, benn direction moo na ko liggéey. Réew bu mel ne Sénégal, nga ne yow da nga am problème économie, nga da nga am ay jafe-jafe, nga am tey lu toll ci ñeenti agence yoo xamante ne tey bu ñu leen dajale woon ñoom ñëpp mën nañoo liggéey liggéey benn agence. Nga jël directeur général ba jël ña ca topp ñoo ñëpp, kenn ku ci nekk ñi am oto, ñi am ay prime, ñi am ay salaire yoo.